Moo tax mu ne ida zulsilati, ndéem rëngi-rëngeef ne al ardu suuf, zilsaalaha rëngi-rëngeem ga, wa axrajati génnee al ardu suuf asqaalaha ndàmbam ya, néew yaag lépp ci ay ndàmbam lañ. Wa qaala wax al insaanu xéeféer bi maalaha, ana lan moo ñeexal suuf waay ba tax mu xamee melokaan woowa. Yàlla ne yow ma isin bisab keroog tuhaddisu dana solo moom suuf axbaaraha ay xibaaram, lañ doon def ci kawam lépp dana ko seede ne dañ maa defoon lii ak lii, ak lañ doon mooy Yàlla ci moom lépp mu seede ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bi anna rabbaka, ci sababu naka sa borom awha moo wax yu laha ñeel suuf, ku Yàlla wax loo nga wax. Yow ma isin bisab keroog yasduru dana gongeeku naasu nit ñi astaatan, mbir mu ñuy way teqalikoo, mbir mu ñuy way fasantikoo, def ñaari kuréel: kuréel bu téye seen téere jëm ndeyjoor jëm aljana, kuréel bu téye seen téere càmmooñ jëm safara. Ñaari kuréel la ñuy def. Lu tax? Yàlla mu ne lu yoraw ngir waneef leen amaaluhum seen payoor ak jëf ya. Buñ ca heggee fa man yaamal, képp koo xam ne jëfoon nga mithqaala saratin képp peppab sànqalañ wala atome moo gën a tuuti, xayran ci xiw, yarahu dana gis payooram ga. Wa man yaamal, képp ku jëf mithqaala saratin ci képp peppab atome, maanaam xay maanaam zaran ci ay, kooka tamit yarahu dana gis payoor ak jëfam ga. Dara du sànku. Lu waay jëfoon mu tuuti mu bëri danga ko teg sa bët. Ñu jox la téere carnet bu ko tege nga naan maa li haazal kitaabi laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Dara nëbbuhut. Bu ko defee sa cër ya seede sa mooy Yàlla geeg sa topp ga, téere bi nga jàng seede ko, suuf si nga moyee woon Yàlla, kenn ku nekk tey fépp foo moyee Yàlla bu ëllëgee loola Yàlla dana ko saxal làmmiñ mu seede ko ca suusa. Ca Ndakaaru ya, ca auberge ya, ñu jël maanaam sambur yi, sambur bi taxaw seede ko, lal bi seede ko, malaan ma nga sàngoo woon seede ko, yére bi nga soloon seede ko. Su ko defee tamit nag alali jàmbur ji nga sàcc dajji ko porfor ba tamit weñ googa seede ko, billet yi 10 000 yi nga jëloon nag 1 million ya ñuy paqueté yëpp tamit taxaw seede ko, moo ma sàccoon. Yàllaa koy saxalal làmmiñ. Moo tax ma ne bi anna rabbaka awhaa lahaa, ku Yàlla wax loo for nga wax. Kon loolu da jar a bàyyi xel. Kon mbooleem organe boo mën a mooy Yàlla ci say cër dana ko seede, waaye place ba nga ko moyee tamit dana ko seede. Lépp ñu enregistré ko ci benn kaye boo xam ne maa li haazal kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illaa ahsaaha.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha allahu rabbi di nga si jot.